Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Tey nag may wax ci tourisme bi. Ku wax tourisme daa di wax rencontre, wax ay nit yu différent. Nit yu différent nag mooy boo ko déggee di nga gis tubaab, di nga gis naar, di nga gis espagnol, di nga gis italien. Tey damay waxtaan ak sama gars yi, ndax yenn saa yi nga rencontré ak nit mu gën la âgé, waaye nga engagé wu nekk ak moom, di génn ak moom, ñu koy wax nobel. Ndax nee naa la nit boo engagé woo rek, jëlal sa engagement, waaye nga engagé wu nekk ak nit dem ba ci biir di ko toroxal, loolu rafetul te jekkul te naayisul. Ndax nee naa la yenn saa yi nga xam tubaab, nga engagé wu nekk ak moom, mu fayal la oto école, jëndal la oto, jëndal la kër, dugal la ci, di fayal sa ay doom école, amoo dara looy def lu dul daal di koy toroxal, daal di koy jël rey ko, dem gas ko suul ne kenn du ko yëg. Yenn saa yi tubaab jël këram jox ko gardien, gardien ba amul dara lu muy def lu dul rek di ko naawtal pour mu dem, pour mu jël kër ga boof ko. Nee naa la tubaab bi ba ñu yeewoo fajar di liggéey, boobu yow yaa ngi Sénégal gii di ndekki 10 heures ba midi. Kon seetaat leen li ngeen di def ci seen diggante ak tubaab yi. Te loolu yëpp ñi nga xamante ne ñoo koy def mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee ay jullit, ñuy jàpp di julli di jaamu Yàlla. Nee naa la boo demee ba ne yow jullit nga, war ngay def jëfini jullit, waaye di def jëfin yoo xamante ne mala saxalay tane, rafetul te jëkkul. Yenn saa yi nit jël la ci këram, dénk la kër gi, daal di dem Europe, waaye yow amoo looy def lu dul jéem koo naawtal rek, mu daal di dem nga boof ca kër ga. Nee naa la nit ka ba muy kër kër yi di wut këram, boobu yow mi ngi la fekk Sénégal gii ngay nekki 10 heures ba midi, di añ sa ceebu jën bu neex, ñoom ñuy teel a xëy daal di guddee wàcc. Kon seetaat leen li ngeen di def ci diggante nit ak nit. Tourisme nag ku ko wax wax rencontre. Nee naa la nit boo engagé woo nekk ak moom, yow kenn forcé wu la pour nga nekk ak moom, kenn forcé wu la tamit nga bëgg ko, waaye yaa xool ba mu neex la rek nga daal di bëgg nit ki. Kon boo demee ba engagé wu bëgg nit ki rek, war nga jël sa ay responsabilité ba mu mat sëkk. Waaye dem ba bëggatoo nit, nekk ak nit bi di ko toroxal ak di ko maltraité ak di ko def jëfin yu bon, doyatu la nga jël ko rek rey ko, jël dugal ci sa oto, dem gas ba mu xóot suul ko. Nee naa la njabootu Yàlla ku ko rey di nga ko fay. Bàyyi leen seen jëfin yu ñaaw yu salta yooyu ngeen di def te ne ay sénégalais, di yàq deru sénégalais yi, di yàq deru africain, di yàq deru nit ku ñuul. Bàyyi leen yi ngeen di def noonu, rafetul. Nit dénk la këram, amoo dara looy def, di def tout pour moom kër gi. Yow kër jàmbur ba muy liggéey foo nekk? Yaa ngi Sénégal gii di ndekki ba suur, di añ ba suur. Nit ki kër këree kër kër yi ba am këram, wóolu la, am kóolute ci yow, dénk la ko rek, amoo dara looy def rek lu dul di ko naawtal ak di ko turum tucc pour mu dem nga moom kër gi. Loolu fu ngeen ko teg, sénégalais yi? Loolu fan ngeen ko teg? Dee leen def jëfin yu rafet. Seen jëfin ñaaw na. Li ngeen di def mala yi sax duñ ko def, te ne ay nit ngeen. Dee leen def jëfinu nit te bàyyi ñi ngeen di toroxal ak di leen def yu bon. Bàyyi leen bu leen nit wooloo ngeen def ko avec confiance, daal di yàq ko ba mu yàqu. Bàyyi leen loolu. Tey sama vidéo ci tourisme doon la doon wax, ndax tourisme bi léegi yàqu na te kenn yàqu ko lu dul sénégalais yi ak ñi fi nekk. Bàyyi leen jëfin yu bon yu ñaaw yu salta yooyu ngeen di def. Tey sama vidéo ci loolu la doon wax. I love you so much. Thank you.